La ñu nekk di jàppale. Parce que bu nekkoon ne Mame Matar conscient na, bu nekkoon ne Karim Gueye conscient na, dina ne borom ñaari tuur yi nga xam ne moom la ñu bëgg a xeexee fi ñu toll nii, Ànd Sàmm Jikko fa mu nekkoon daaw fa la nekk ba tey. La mu doon wër ñu ko jàppale, ñu koy dooleel, te am na ko fi ñu toll nii. Léegi bu nekkee am nga ñu la mën a xeexal loolu, lan ngay wàcc sur le terrain?
Très bien.
Lenn lañ si jublu, am seeni média, wax sénégalais ni Sonko gis ngeen. Te mbirum góor jigéen ñi du ñu wax Diomaye ak keneen, dañ naan Sonko gis ngeen, Sonko, Sonko, parce que eux seen problème du mbirum góor jigéen. Seen problème du Diomaye, seen problème Sonko la.
Très bien. Seen Sonko la, oui.
Léegi nag Fi ñu toll nii si Sonko lañ bëgg a jaare ni gis ngeen. Lam leen promettre woon loolu yëpp def ko. Yow jëlee fi tubaab bi ak jëlee fi góor jigéen bu gën a yomb. Base français yi fi nekkoon nii. Toog ngeen fi ñaata at jëlee woo leen fi? Abdoulaye Wade da leen fiy jëlee woon, yéen ngeen andiwaat ne leen tubaab bi kaay leen ngeen toog fii. Sonko ñëw ne leen génn leen.
Très bien.
Ki fi mën a jëlee tey takk deru français yi ci boppam, kooku suba mënu fii génnee li nga xam ne moo di góor jigéen. C'est juste pour wax la combat ba ñu porté du combat principe, du combat conviction. Ñëwoon daaw, combat ba ñu doon porté moom la ñuy porté ba tey, mooy waa Ànd Sàmm Jikko.
Très bien.
Te fa ñu nekkoon daaw foofu la ñu nekk ba tey. La ñu bëgg mooy na loi bi dugg. Loi nag bu ñëwee dañu koy encadrer, xool am nu ñu koy bindee, xool yan jafe-jafe moo am ci loi bi, xool nu ñu koy toog waxtaanee ba mu ñoŋ. Ñu dugal ko biir Assemblée nationale. Maintenant du Karim mooy wax nguur gi nan la ñuy doxalee.
D'accord.
Li mu porté amul lenn lu ci am conviction. Man dama naan Karim ak Mame Matar Gueye, est-ce que sax nekkuñu Macky Sall la ñuy liggéeyal ci mbir mi?
Doy na waar quand même. Alors Serigne, Walfadjri seen yoon nekku ca quand même, dañoo demoon pour couvrir li nga xam ne moom mooy marché bi. Peut-être bu ñu toogoon ñu ne ah, Walfadjri toog nañu, waaye yebal nañ seeni élément nañu leen def itam. Image yi ngeen di gis penn war ñu ko may léegi ca kanam, ñaaw na trop. Alors ban commentaire nga cay def?
Waaw, mais man dama jàpp ni c'est un acte de barbarie li ñu def. Parce que j'ai regardé la vidéo, dama sax am déception, dama rus ci ni nga xamante ni noonu lañ def Walfadjri. Parce que quoi que l'on puisse dire, Walfadjri ne mérite pas ça.
Très bien.
Walfadjri, ku ko xam si taxawaayam, si jaar-jaaram, ci trajectoire am, tey bu ñu demee ci manifestation ñu leen di yuuxu, mais lii nag dafa am lu ko indi. Parce que Abdou Karim Gueye moo njëkk a lancé menace bi. Moo njëkk a wax waxi Walfadjri. Xam nga loolu tamit mooy inciter les gens à ce que véritablement ñu def li ñu def ci kaw Walfadjri.
Très bien.
Amul kenn ku koy nangu. Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Nee naa nag Walfadjri ci ay principe ak conviction la ñu nekk. Depuis ba ñu leen xamee ba léegi, ci xeexal askan wi ak liggéeyal askan wi ak wax la muy lay dëgg. Donte nag la muy wax am na ñoo xamante ne neexu leen. Mais loolu ne donne pas raison aujourd'hui par rapport ak comportement bi nga xamante ne tey gis nañ ko.
Très bien.
Nañ waxante dëgg. Donc li ñu def lu ñaaw la. Lii nag ça prouve encore une fois que ña def lii, mais politique la, politique a tax ñu def ko. Politique a tax ñu def ko. Kon li ñu doon wax sànq, lii jox nañu raison léegi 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 ci li ñu doon wax léegi. Ni dafa am acharnement parce que Walfadjri bu ñu leen génnee fii tey, parce que bu ñu fa ñëwee image, gisuñu image Walfadjri, mais image Ousmane Sonko la ñuy gis. Parce que ñoom dañoo jàpp ni Walfadjri Ousmane Sonko lay liggéey. Loolu la. Kon nag moo tax ma ni c'est un acte véritablement à condamner et je le condamne fermement parce que rafetul. Bu ñu ko defoon keneen itam du ma neex. Kon nag war nañu ressaisir moralement et mentalement. Mais wax naa ko léegi, xam nga nit boo xamul looy xeex te yenu combat gumba ngay doon. Xam nga dans ce pays là dafa am ay nit yuy wax ne ay activistes lañ, yenu ay combat te combat yi ñu yenu dara lañ ci xamul. Xam nga c'est des gens incultes, incultes, seen bopp yi dara newu ci. Xam nga quand j'entends kii wax na ko léegi, nee na Abdou Karim Gueye baaxaloon na fi, bonaloon na fi Macky Sall. Mais c'est pareil pour les autres, hein.
Très bien.
Xam nga man su ma déggee des fois comme par exemple un activiste comme Ardo Gningue muy défendre Macky Sall, mi mu taxawoon place de l'Obélisque fii ne Macky Sall sàcc bu bon la. Ay rakkam sàcc la, Abdou Karim Gueye ak kii Amadou Sall.
Très bien.
Alioune Sall du moins sàcc la. Tey nga ñëw taxaw di ko blanchir ba mu set wecc. Abdou Karim Gueye mii lu mu fi yàkkul président Macky Sall su deew imam Alioune Badara Ndao barki Dembo Ndiaye, Sénégal yëpp teg seen bët. Tey nga ni kooku moom tey maa ngi koy jégalu, nit ku baax la. Mooy yow li ngay woote ak li ngay xeex xamuloo ko. En tout cas Karim, man maa la ko wax nii la, moom boo moytul dundam si nii lay continuer parce que tout simplement xamul li muy xeex te amul ay conviction. Nit nag da ngay am ay conviction. À un moment donné tu dois servir la République. Tey dama ne Karim bu teeyoon jaar fu mu waroon jaar, amoon na place Assemblée nationale. Parce que dafa am ay combat yoo xamante ni Nekk député dafay gën gaaw pour nga mën ko. Karim mi ngi woon si yoon bi, mais yàkkamti ak përëx përëx yi ak bëgg maa ngi nii, maa mel nii, maa yëkkati lii, maa dox lii, maa wax lii ba mu sotti. Man la nga përëx përëx yi defar sa loi, dem ni maa ngi koy jox Thierno Alassane Sall mu dem portel ma ko parce que gars yi dañ ma war. Yooyu yëpp ay xeetu yàkkamti la. Loi bi bis bu duggee Assemblée nationale, ñoom danañ xam lan la ñuy wax waa koñ ba, ñoom ñi ni gars yi dañ ñu trahir déjà. Si loo xamante ni demagul fenn. Mais loi du ay caaxaan. Loi dañ koy defar ba mu baax. Waxtaane ko parce que wax nañu ko, loi bu amee ndëng-ndëng rek, incident yi muy indi mooy ëpp fuuf la nga xamante ni loolu lañ ci doon seenu.
Très bien.
Te loi bi nag nañ def très attention aussi. Nañ def très attention, du loi bu ñuy parax paraxee de. Gis nga boo xoolee dans le monde tey, bu dee 193 états, jàppal ni 69 yi ñoom ñoo voté loi buy ñeel wàllum góor jigéen pour bañ ko ci seeni réew. En Afrique fii am na ay réew yoo xam duggoon nañ ci, génnaat ci, am réew yoo xamante ni dugg nañ ci. Loolu nag c'est pas parce que dama bëgg a wax ni mbir mi bu ñu ko valider, mbir mi ñun ñëpp, Massamba ak Mademba, ñun ñëpp dañoo ànd ci ñu criminaliser ko. Mais après conséquences yi moo doon ni gis nit muy dem parce que promotion kii biñ ci war a def, sensibilisation bi ak communication bi jàllul. Mais da ngay gis ku lay traversé, lem ay loxoom, nga dab ko, yen ko birig, ne góor jigéen la. Mais ci loolu lañ ñu bëgg a yóbbu. Moo tax mu ne il faudra nécessairement ñu def très attention te yaatal waxtaan wi, élargir le champ d'application.
Alors 6 mois yi mu jox le gouvernement, bu ñu réagir mu dem palais.
Waaw, lii mooy waxu dof yi ma lay wax, lii mooy waxu dof yi ma lay wax.
Ay déet waaye.
Non, waxu dof la.
Waaw.
Non, lii waxu Non, waxu dof la.
Ah, teguwul de. Ah, du dëgg.
Moom laa wax, moo tax ma ni la xam-xam bi dafa des. Gis nga yenn combat yi. Boo koy yenu dafa am ay outils, il faut nga am les armes de ton orgueil.
Très bien.
Mais armes yooyu ñoom activistes yi ñoom lañ amul, moo tax xamuñ fu ñu jëm. Yow naka ngay joxe un ultimatum régime naan ko 6 mois ma dem palais, mais boo demee palais ñu dóor la bal te du mujj fenn ah. Dafa am ay institutions yoo xamante ni franchir ko mooy franchir la ligne rouge, te buñ la dóoree bal boo deewee da ngay perte.
Loolu mooy loi Ousmane Ngom su ma jëmut.
Mais Mais c'est ça, dafa am institution am boo ko franchir.
Waaw.
Mais palais ngo palais da yoon bi yaatu na leer nañ. Demal yoon waa ngo bu dee da nga am sañ-sañ pour joxe ultimatum, la voie est tellement libre comme doo réfléchir. Mbir yi dafay ànd ak réflexion. Mbiru xam-xam la, loi mbiru xam-xam la, mbiru science la, waaye du parax parax yeewu naa rek naan naa café, aw ma fu ma jëm, naa defar sama loi dem yóbbu Assemblée nationale. État doxewut noonu.
Maanaam Maanaam Karim dafa war a comprendre ne Sénégalais yi luñ fi xeex amatuñu fi.
Très bien.
Sénégalais yi ba ñu waree xeex, xeex nañ 2021 la ba 2024. Ku am kuddu nag doo lakk. Sénégalais yi ba ñuy xeex, li ñu bëggoon mooy kuddu. Am un bon président. Sénégalais lu ñu doon xeex mooy bu ñu amee kuddu. Jéem nañ ko wut en 2022, cohabitation ci Assemblée nationale amu ko. Sénégalais yi ñoom ñoo demaat ci élection législative yi weesu am kuddu. Ku am kuddu doo lakk.
Très bien.
Loo am sa majorité. Sa majorité bi nga am, lan nga bëgg mooy li nga bëgg ñu doxalal la ko. Mais bi nguur gi ñëwee ba tey, la mu doon wax moo ngi koy def wala defu ko, loolay wax ji. La mu doon dig sénégalais yi di teg ay pas pas, boo si gis di nga ne ah, lii la waxoon, kooku moo ngi koy def. Maanaam wax ji xam nga lan la, maanaam Karim ak ku mel ni moom, bu leen sénégalais yi yaakaaroon rek dëgg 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 dëgg, changement du am. Sénégalais yi ba ñu waree xeex, xeex nañ. Sénégalais yi la ñu bëggoon am nañ ko. Moom nag moom temps wu xeex, mais sénégalais yi amuñu temps wu xeex suba ngoon. Xeex benn moment la, cooki fin la woon.
Très bien.
Dóor nañ, gañe nañ waa ji, am nañ lu ñu doon xeexee. Léegi mooy lu tax sénégalais yëpp génnuñu.
Très bien, mais Daouda, avant ngay avancer, dama bëgg penn mayaat ma image bi nga xam ne dañ doon ci lañ doon daaxee les journalistes bi ak ki nga xam ne moom mooy cadreur bi. Fàttali ko moom jamono yi Walfadjri di nekk ci ay jafe-jafe tout le temps, moom Karim dafa daan dem ci buntu Walfadjri bu ñu daan def manifestation wala lu mu ci mën di doon, taxaw di dénoncer. Alors tey ñoom ñu ñëw, ñu daal di leen def lii ba ci wax sax naan vous avez trahi Sidy Lamine Niass. Penda, s'il vous plaît, mën nga ma mayaat image bi, s'il te plaît? Oui, allez-y.
Ah, man de wax dëgg yàlla. Nga ne ku ñu wax ne dañoo trahir kan? Sidi Lamine.
Sidi Lamine Niass.
Mais xam nga Walf moom, ki ko bëgguloon daaw mënu ko bëgg ren. Du Karim mooy wax. APR ak Macky ñoo nekkoon ca jëmm Karim bi ñuy wax.
Voilà, commentaire ma loolu, s'il te plaît.
Lii lu ñu doon wax mooy dàq la caméraman bi. Caméramanu Walf bi, dama xam ko bu baax a baax. Kii tey Karim di dàq ne nañ dàq Walf, kii yàgg naa couvrir Karim, di couvrir moroomu Karim.
Est-ce que Walf changé na? Mooy tey kan laa doon jàpp ne Walf soppeeku na? Mooy mu ñëwoon daaw ci manifestation bañ naan mbirum borom ñaari tur la, tey ñëwu fa. Sidy Lamine Niasse fa mu tëdd xelam dafa gën a dal. Parce que la mu bëggoon mooy média boo xam ne bu ñëpp soxla ñëpp jot ca.
Très bien.
Ba ngeen nekkee ci kujje na ngeen ko soxla woon doon jot ko, bi ngeen nekkee ci pouvoir mu doon ñëw, te bi ngeen nekkee ci kujje ñëw na. Malheureusement ñëpp a waroon def lii ba mu des Abdou Karim Gueye, parce que du benn du ñaar wala yàggul moom mii toog na ci Walf wax fa. C'est-à-dire nag ki doon wax tey mbubu APR la sol ak mbubu Macky Sall, te mooy wax ji. Ka tëjoon Walf démb, ka tëjoon Sidy Lamine Niass démb, ki nga xam ne tey foog na ne bu ñàkkee élection yi ci réew mii Walf la, kooku mënul bëgg Walf.
Très bien.
Walf bu daaw mooy Walf bu ren, fa mu nekkoon daaw fa la nekk ren ba tey. Waaye APR yaakaar na ne moom bu ñàkkee réew mi Walf dafa am lu mu fi joué. Moo tax tey bëggul Walf boobu ñëw ci mbiram. Et li mu def nii lu jaarul yoon la. Te lii da see war a bokk suba taskatu xibaar yépp ba kaddu Karim Gueye wootee te kenn bañ faa dem. Ngir solidarité, ndax gisoo Walf parloo ci mbirum góor jigéen ñi ci boppam.
Très bien.
Tey suba Karim tijji na bunt bi tax bépp taskatu xibaar wala bépp caméraman wala journaliste foo mënta jëm ñu dàq la, bu ñu la gaañee am na ca part de responsabilité. Parce que wane na te damaa jàpp ne tey sax képp koo xam ne dangaa nekk ci mbirum taskatu xibaar yi, ngeen nekk ci ndaje, war ngeen génnee communiqué ñaawlu anim bi nga xam ne moo am, parce que le cadreur ki ñëw liggéeyam la def. Si vous avez des problèmes avec Walfadjri wala direction Walfadjri, ngeen dem lijjanti koog waa Walfadjri.
Très bien.
Mais c'est pas caméramanu Walf moo ñëw ngeen traité ko nii. Imaginez ci mbooloo bi, bu ko fa keneen dóoroon wala gaañ ko, kan mooy nekk lii bi? Te lii day wane ne geste la boo xam ne geste bu rafetul la ci moom, rawatina tey Ali Ndaw mi nga doon xeexal, imam Ali Ndaw mi nga doon xeexal. Walf gii nga doon toog tey, bu ñu xam demee ba xam la, Walf gii moo tax ñu xam la. Waaye nag bu nekkee ne moom dañoo jënd combat wu jaabul bi nii lay demee. Ma jàpp ne ñoom Karim mi doon wax du Karim moo doon wax, Karim mi doon jëf du Karim moo doon jëf. Man damaa jàpp ne Macky Sall wala APR ñoo nekk ci yaramu Karim, Karim di jëf.
Très bien. Et vous avez trahi Sidy Lamine Niass. Loolu dafa xaw a fort quand même.
Mais xam.
Fàttali que Walfadjri yaa am na oustaz yu fa nekk, am na ay imam.
Au contraire. Ñoom
Bul fàtte sëñ Hady Niass fa la nekk.
Xam nga trahir Sidy Lamine Niass, xam nga ku ko def?
Oui.
Macky Sall.